سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuuba Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra Fall te muy suñu bunt ci yoonu murit, mu yàgg fi lool te wér, di nuyu kilifa diine yi ci ak kilifa aada yi ci réew mi yëpp, rawatina ci département Bambey, surtout ci commune Bambey, di nuyu population yëpp. Ci bésu tey bi aussi muy bésu julli Tabaski, ñu ci baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ay at yu bëree bëri bëri, te at muñ ci fekke rek gën a neex ba ñu weesu. Lépp luñ ci def aussi ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, fulal ñu ko, tas ko ci Bambey, tas ko ci Sénégal, tas ko ci réew mi yépp. Ah, comme ni nga ko waxee sànq aussi, julli ren bi dafa am contexte bu mu dajeel, muy loo xamante ne ni 2 at àdduna bi yëpp ñu ngi koy dund, muy mbas mi. Loolu nag bu amee ci bés yu mel noonu, ñu doon ay jullit te ñëpp xam ne ngànnaayu jullit mooy ñaan. Ah, dañ ciy profité rek di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Xam nga mbas mi ba mu commencé ba tey, en tout cas ñun au niveau de la municipalité, am na liggéey bu am solo boo xam ne doon nañ ko ci def. Yàlla dimbali ñu aussi ba au niveau de la commune de Bambey ñu amoon ci résultat bu am solo. Xëy na amoon na ay cas tuuti rek, mais mbir mi débordé wuloon. Kooku nag bu amee, municipalité bi joué nañ ci seen rôle, mais aussi population yëpp, kenn ku ci nekk joué nga ci sa rôle, muy kilifa diine yi, kilifa aada yi, muy acteur politique yi, muy service yi, surtout agent de santé yi, muy administration bi. Kenn ku ci nekk vraiment da nga taxawoon taxaw bu responsable. Benn moment nag, comme ni nga ko waxee, ñu demoon ba cas yi wàcc lool, nit ñi am relâchement. Donc bu demee waatee nii aussi, comme ni nga ko waxee, dañu war a jógaat. En tout cas bu ñu génnee ci julli gi, dinañ convoquer acteurs yi nañ ko defee woon, parce que ñun nañ ko tàmbale woon mooy convoquer acteurs yi, sensibiliser leen, ba pare former leen, parce que pour ñu mën a dem sensibiliser doomu aadama yi, il faut ñu former leen, gën leen xamal li nekk. Te loolu yëpp aussi dañ koy def ànd ci ak agent de santé yi, le médecin chef, ñu waxtaanal ñu ak nit ñi, former waat leen, ba pare ñu outiller leen pour que ñu mën a descendre sur le terrain sensibiliser. Loolu aussi ñu combiner ko aussi ak action sécurité bi nga xam ne ñoom ñu nekk ci dëkk, muy gendarmerie, muy police, ñu waxtaan ak ñoom, ànd ci ak ñoom. Comme ça ñoom aussi nañ ko daan defee, surtout fu mel ni artère marché bi ak yooyu yëpp, ñu mën di fa doxantu, di pousser nit ñi à ce que ñu sol seeni masque. En tout cas dinañ defaat ay effort aussi, xool fi nga xamante ni mooy lieu public yi nañ ko doon defee, parce que jamono yooyu jàppale woon nañ leen ci ay lavoir, ay masque, ay gel ak yooyu yëpp. En tout cas balaa yàgg aussi, buñ génnee ci julli gi rek, dinañ taxawaat ci lool pour gën ci mën a jàppalewaat population yi. Yaakaar naa ne buñ leen jàppalee ci jumtukaay yi, former acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy dem sur le terrain, ànd ci ak waa santé, lëkkaloo ci ak service de sécurité yi ak administration, population yi consciente nañ que ne ñoom xeex bi ñoo ko war a defal seen bopp, parce que conscience boobu ñu amoon, boole ko aussi ak ñaanu kilifa diine yi, moo ñu moyen fii ci commune Bambey situation yi wax dëgg Yàlla stable woon na, stable woon na. Am na ay cas benn benn nag yu fi am ba tey nii, ba ci variante bi am na ay cas yu ci am yoo xamante ne nii am na ci dëkk bi, mais ñëpp ñu ci war a taxaw daal dinañ leen ci woowaat, ñu toogaat waxtaanaat pour xool ban yoon la ñuy jaar pour que résultat bañ ci amoon bu njëkk ñu am sax bu ni gën, parce que population yi intégré nañ ko, consciente nañ ci lool, te nañ taxaw woon ñoom ñëpp ba tax résultat bi ñu amoon ñu am ko. Yaakaar naa ne buñ ñu taxawaatee, incha Allah, Yàlla dina def ba nga mbas mi du ñu sonal fii ci commune Bambey. Te loolu aussi la ñuy ñaan Yàlla ci dëkk yëpp, parce que Sénégal lañ bëgg mbas mi bañ a sonal population, parce que kenn ku ci nekk soxla nañ la Pour nga contribuer ci développement réew mi. Di woo ñëpp ci unité, xam ne Bambey suñu dëkk la et que développement dëkk bi ñun ñëpp la ñor. Kenn ku ci nekk war nga ci béy sa waar. Ñu xam ne kenn du jóge feneen di ñu ko defaral. Comme kenn du jóge feneen duñ ko defaral nag, ah, ñun ñëpp autour de l'essentiel war nañ ci mën a ànd pour contribuer ci développement woowu. Gis-gisu politique mën naa wute, mais nag ñu rafetal ko, xam ne gis-gis yooyu, ah, ba àdduna tukki day wute, mais nag objectif yi benn la, parce que kenn ku ci nekk boo amee gis-gis wuuteeg sa gis-gisu moroom aussi, dañuy jàpp ne la nga bëgg mooy Bambey jëm kanam. Comme foofu nag ñun ñëpp ñoo fa bëgg a egg, am na foo xam ne buñ fa tollee, yenn këréel yi, yenn xiiroo yi, yenn ŋaayoo yi, yenn wax yu ñaaw yi, war nañ koo mën a teg fële, jiital intérêt dëkk bi, liggéey ci pour que Bambey nekk comme yeneen dëkk yi. Mën na nekk, parce que ressources humaines yaa ngi fi de qualité, macha Allah, ay ndaw yu xarañ, kenn ku ci nekk domaine ba nga nekk nga mën ci lu bari, am ci yéene ci dëkk bi lu bari. Moo tax dañuy ñaan Yàlla rek, comme ni ko sëñ Abdou daan waxe, Yàlla tàppe xol yi yëpp mu nekk benn, parce que bu xel yi nekkee benn rek, lépp lu ñu wuti day am. Te rafet nañ ci njort, parce que dëkk bi quand même mu ngi changé, mu ngi changé, infrastructure yaa ngi ñëw. Lañ doon jooytu muy wàllu ndox bu neex, ah, ñëw na. Kooku aussi ñu koy sant le président de la République, parce que lépp loo xamante ni taxawoon na toog ak ñun, wax ko, promettre ñu ko, ñun waa commune de Bambey gis nañ ko. Kon dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaan aussi mu gën a dolli rek, parce que tant que population yaa ngi am besoin, yaa ngi am, te bu besoin yi amee aussi, ñun suñu war a gar mooy taxaw ba besoin yi ñu satisfaire leen. Encore une fois, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
سبحانه وتعالى عما يشركون.